Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu saa su ne nu leen daan nuyoo fii ci Sénégal Buzz 221.com. Nu ñu koy defee rek di ànd ak yéen ci li nga xamante ni tey moo di actualité du jour. Actualité du jour nag, ñu dooree ko ak li nga xamante ni tey moo di mbiru ki nga xamante ni moo di Imam Iyane Thiam. Gannaaw bu ñu jugee ci mbiru Imam Iyane Thiam, ñu ñëw rek ci ki nga xamante ni tey moo di Diary Sow. Ni ko noonu rek, bu ñu jógee foofu ci Diary Sow, dañuy ñëw ci ki nga xamante ni tey moo di Adamo Boss Negri. Gannaaw Adamo Boss Negri rek, ak ñu ñëw ci li nga xamante ni tey moo di lamb. Lamb nag, bu ñu ci ñëwee, dinañ ci waxtaanee ki nga xamante ni moo di Sa Thiès. Ni ko noonu rek, ñu tëngal leen ko ci li nga xamante ni tey ci la ñu war a dooree noonu, mbokk yi. Ñu dooree ko ak li nga xamante ni rek moo di naqar ak tiis, doon di waxaat inna lillahi wa inna ilayhi rajiun si suñu kilifa gi nga xamante ni yeewu nañ gis li nga xamante ni tey moo di tàgg bi, di ki nga xamante ni tey moo di Imam Iyane Thiam, di kilifa gu ràññeeku ci àdduna, rawatina suñu réew mi di Sénégal. Ndax it yaakaar naa ni am na fi taxawaay bu am solo boo xamante ni tey réew mi, képp kuy nit rek wala ngay ndaw di mag, ràññee nga ko ci réew mi nga xamante ni tey moo di Sénégal, rawatina ñun ñi nga xamante ni ñoo di umma islamique. Ndax it ci li ñu ko gën a xàmmee moo di wan ñu li nga xamante ni tey moo di weeru koor. Saa su ne rek bu jotee, ñëpp di jullit rek, rawatina fii ci réewum Sénégal, ñi ngi déglu ak a xaar ki nga xamante ni tey moo di Iyane Thiam. Noonee nag ñi nga xamante ni tey lañ ko doon xaaree, suñu borom mi mën moom mi joxe woon jëlaat na ki nga xamante ni tey moo di Iyane Thiam. Ni ki tey ñu xamal leen ni rek ñàkk na bakkanam tey. Wane rek la ñu koy jàllee képp koy xamante ne nag yaa ngi ci diine l'islam, rawatina fii nga xamante ni tey ñoo di Sénégal njaay. Ñu ngi leen di jàll bu baax a baax a baax ki nga xamante ni tey moo di Iyane Thiam. Ni ko noonu, bu ñu jugee ci décès Iyane Thiam, dañuy ñëw ak yéen ci li nga xamante ni tey moo di mbirum Diary Sow. Diary Sow nag, ni ñu koy waxee rek, ba ñu leen waxee woon ne rek gis nañ ko ci foofee noonu ca France. Ginnaaw ba ñu ko gisee nag, kooku di parrain wam di Serigne Mbaye Thiam jël vol fekk ji ko foofu noonu ngir teg ko bët. Gannaaw nag bi mu ko tegee bët ba gisante ak moom di Diary Sow, li ñu leen xamal rek mooy ànd na ak moom ñëw fii nii nga xamante ni tey moo di Sénégal. Bi ñu yegsee nag, li nga xamante ni tey nit ñi wax nañu ko, ñii nee nañu ni dañoo xaptal xale bi ba mu dem ci wàllum mystique, ñii nee nañu li nga xamante ni tey moo ko jàppoon rek ba mu dem yoonam rek moo doon jàngum bu bëri ba bopp bi fees. Loolee lépp nag dinañ leen ci indilaatal ay leeral lekk ci mbirum ki nga xamante ni tey moo di Diary Sow. Ni ka noonu, bu ñu génnee ci li nga xamante ni, mbokk yi, moo di mbirum Diary Sow, dinañu ñëw ak yéen ci ki nga xamante ni tey moo di Adamo Boss Negri. Adamo Boss Negri nag génn na. Sortem bi nag wute na ak yeneen génn yi mu daan génn, waaye génnam bi nag, li ko tax mu génn nag mooy ci album bi nga xamante ni tey génn na, di albumu Wally Seck ak Sidi Diop. Gannaaw ba nag ku ci ne génnee nga sa album, Wally Seck génnee li nga xamante ni moo di Xippil Xool, Sidi Diop moom it génn ci côté ba ne ko gis naa. Kookee nag di Adamo Boss Negri génn na nag teg lu métti ak tendance ki nga xamante ni tey moo di Sidi Diop, wax ko wax joo xamante ne nag mënuñu cee dellu wala ñu jaar ci nag. Loolee lépp nag doon ay kàddu ki nga xamante ni tey moo di Adamo. Ba ci tey nag ko ne Adamo, ñi nga xamante ni tey ñoo di sénégalais, jàngat gi nga xamante ni tey am nañ ko ci ñaari album yooyu noonu génn, li ci ëpp nag ñi ngi xamal ki nga xamante ni tey moo di Sidi Diop, giir gi nga xamante ne mi ngi koy giir Wally Ballago Seck mbagg, ñu ngi koy xamal nekk na teel na, na def nànk te jàngiwaat li nga xamante ni tey moo di way, toppaat ci ginnaaw ki nga xamante ni tey moo di Wally Ballago Seck. Loolee rek di ko xamal rek moom Sidi Diop. Ñenn ci sénégalais ba tey seeni kàddu ñuy xamal ne Sidi Diop rek yoon bi Wally Seck jaar ba yegg si fi mu yegg si, xaajagul bay jaar ci yoon boobe moom Sidi Diop. Kon ñu ngi koy xamal nekk ni Wally Seck mi muy jiir mbagg di ko tendance du moroomam te du mappandoowam, na jàngiwaat li nga xamante ni tey moo di musique ba tey. Loolu lépp nag doon ci ay analyse yi nga xamante ni tey ñoo di sénégalais ci ni ñu gisee li nga xamante ni tey moo di ñaari album yi nga xamante ni Wally génnee na ko way, Sidi Diop génnee na ko way. Analyse nag noonu la demee, ku ci nekk yëkkati nga sa xalaat ak sa xel joxe ko ci li nga xamante ni tey moo di albumu ñaari artistes yooyu noonu. Ni ko noonu, mbokk yi, bu ñu jugee ci point boobu noonu, dañuy ñëw ci ki nga xamante ni tey moo di Sa Thiès. Ni ko moom démb, incha démb rek da doon def li nga xamante ni tey moo di tudd li nga xamante ni moo di doomam. Ci kaw tudd boobee nag, jël na li nga xamante ni moo di tur ba jox ko ki nga xamante ni tey moo di magam bu góor boobee di Balla Gaye 2, dippee ko nag li nga xamante ni tey moo di turu xale boobu noonu mu doon tudd démb. Ginnaaw noonu nag amoon nañ ak ay kaddu ki nga xamante ni tey moo di Balla Gaye 2. Li mu yëkkati ci ay kaddu rek mooy xolam sedd na.
Kontaan na ci cër bi nga xamante ni tey rakam bi delloo waat na ko. Mu mel ni rek li nga xamante ni tey ñu ngi koy wax rek ni complicité bi ñu am si ñoom ñaar rek, Sa Thiès di rakam wane waat na li nga xamante ni tey moo di fi mu toll ci moom. Loole nag doon surprise ak mbégteel goo xamante ni tey xëy na bett na ko ci ni mu jugee fi nga xamante ni tey moo di umra, ñëw fekk fi mbégte gu mel nii nag. Mi ngi kontaan moom Balla Gaye 2, nee na di delloo bu baax ki nga xamante ni tey moo di rakam jooju noonu njukkal ci mbégte gi nga xamante ni tey gàttandoo na ko. Ni ko noonu rek ba tey dañuy des ak ki nga xamante ni tey moo di Sa Thiès. Sa Thiès nag ma ngay xamante ni nag si ma ngay xamale ni si suñu journalul suñu làmb ni ko moom ak ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux jot na nag làmb dox seen diggante, ñu jàkkaarloo ñoom ñaar bëri. Nee na nag amul lenn loo xamante ni nag nit ñee ngi ko ciy wax teel na pour jël Gris Bordeaux wala teelul pour jël gi nga xamante ni moo di Gris Bordeaux. Bés bu leen làmb boolee rek dina xam ne nag kan moo ci war a jël moromam wala kan moo ci warta jël moromam. Loolee nag Sa Thiès mi ngi koy xamale ci li nga xamante ni tey moo di làmb. Mbokk yi, noonee nag la ñu àndoo woon ak yéen ci li nga xamante ni moo di actualité du jour, dëgtal leen ko fii ci Sénégal Buzz 221.com. Noonee rek la ñuy àndee ak yéen saa su ne di leen jox li nga xamante ni tey moo di actualité du jour. Mbokk yi, di kontaan bu baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.